Amoon tey am na benn question boo xamante ni bëgg naa la ko ci laaj, nga jox si sa avis. Mais Balla Gaye, bu ñu taxawee ci Boy Niang, Boy Niang lan la war a def pour daan Balla Gaye?
En tout cas daal, Boy Niang na xam ni Balla Gaye, li Tapha Tine bëreeloon ak Boy Niang, loolu la Balla Gaye di bëree ak Boy Niang. Dina ko taf, dina dox utal si ko. Te képp ku la ne Boy Niang arbitre day siffler mu daw song Balla Gaye wala mu dóor ko double gauche daw jël tànk bi, du ko def. Lépp luy déclencher combat bi, Boy Niang, Balla Gaye moo koy def. Maay wax ak yow. Boy Niang, àdduna du yàgg laa la wax. Maay wax ak yow, nga bàyyi si xel. Ba arbitre ne për, Boy Niang daw ërtali Balla Gaye, loolu du am. Loolu du Boy Niang, mënu ko. Te su ko defee du ci am ndam. Képp ku naan ko fu Balla Gaye nekk na nga ko fa fekk, kooku xamul làmb, parce que loolu du ay point fort Boy Niang. Boy Niang contre attaque lay bëri. Da lay tooñ.
Habitude la si moom sax léegi.
Jikko bukki la yor, da lay tooñ, jël distance, di xool ngay réagir. Waaye nag boo juumee ba réaction ba doon am lu ciy baaxut, bu la jàppee da lay daan. Moo tax su ma déggee ñu naan moom Boy Niang dafa war a dem, dafa war a fu Balla Gaye fekk, munul nekk. Munul nekk. Nit ki loo jàngul doo ko tari. Ba pare dafa am ay méthode, maanaam dafa am formule de combat bu Boy Niang di bëri. Formule boobu munul xëy xëy tey tey tey, suba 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 mu bëgg ko changer ci Balla Gaye. Mais dina ko tooñ nag. Mais nag moo xamal la moom Boy Niang na xam ne bu arbitre sifflé, Balla Gaye 2 dina dox ut si ko. Loolu moom na ko xam.
Na ko xam.
Bu bëggee day taxaw ñu bëri xeex, bu bëggul muy daw di génn comme ni mu doon def contre Tapha Tine. Loolu fi am. Parce que garde normal la ak full garde. Boy Niang loxo bi ci kanam la am. Te Balla Gaye 2 pour mu bañ loxo bi ci kanam dox, dafay war a dox. War ko may distance, dafa war a dox wala ba pare loxo gauche di tiim loxo droite Boy Niang. Parce que yow mi teg garde normal, yow yaay ëpp atu ci wàllu xeex kii teg fausse garde, parce que kii teg fausse garde, boo xasee ba éliminer loxo droitam bi ci kaw, boo xasee ba éliminer, parce que loxo bi ci kanam lay dóoree. Soo ko xasee ba éliminer taf ko, moom day am problème. Parce que bu déclenché da nga koy séen, te bu jógee mën naa dajeeg sa droite. Te kii teg pied gauche, loxo bii moom mooy atome, mooy fooram. Te boo duggee ci champ, kii teg pied gauche bu sonn fii, boo ko déplacé woo, bu la ko dóoree da ngay tëdd. Moo tax Boy Niang fii lay jëm. Waaye Balla Gaye da ko fay fekk te dina ko sës. Li lu laa la moo doon maanaam Tapha Tine, Boy Niang bu fekkee ni Balla Gaye bu fekkee conseillé nañ ko li Tapha Tine bëree ak Balla Gaye ak Boy Niang, loolu parce que moo tax déjà Balla Gaye dafa mën a bëree. Su ko tafee ni mu ko tafee ci xañ ko xeex bi ba pare di ko xaar, bu ñëwee mu kor ko dajeeg uppercut, mais Boy Niang day am problème.
Day am problème.
Bu fekkee indiwul leneen lu mën a décoder loolu, day am problème, day ñëw jébbalu daanu si comme ni Modou Lo Eumeu Sène. Parce que tey kaay ma xamal la, kuy teg pied droit di dóor uppercut dafa naqaree song. Fu mu toll ni tey Modou Lo, boo gisee mu Eumeu Sène mënta réussir ci moom, buy ñëw da koy séen te mënu koo song parce que dafa am uppercut bu garaaw. Te bu déclenché droite di ko dóor, mun day sëkk droite dal fii, mu siggi jox ko arrêt. Donc formule combat moo bokk. Moo tax man la Boy Niang lépp lu mu sóoraale wu lu dul ni Balla Gaye day dox ci kawam, loolu amu sa wax. Képp ku yaakaar ni nag arbitre day sifflé, képp ku yaakaar ni Ousseyn man ma daane, képp ku yaakaar ni arbitre day sifflé Boy Niang daw dal ci kaw Boy Niang, xamoo làmb.
Te aussi tamit.
Boy Niang dal ci kaw Balla Gaye mukk.
Te aussi tamit mën na moytu jël coup, parce que bu jëlee coup mën na yàq làmbam, parce que Boy Niang, parce que ñu bëri ñu ngi naan tàmm bi encaissé yenn
ki ki war a moytoo jël coup nag. Ki war a moytoo jël coup mooy Balla Gaye 2. Boy Niang su bëggee làmbam teel a neex, teel a ibbeeku, arrêt de gauche am boobu na fexe mu teel a dal ci kanamu Balla.
Mu merloo ko daal.
Waaw, man maay wax ak yow. Booy Balla Gaye noo def mu méb la, buy méb na góorgóorlu ba buy déclenché méb bi na tàllal arrêt bi. Gis nga ba Boy Niang bu bëggee làmb ji neex ci moom, na teel a touché Balla Gaye. Na dugg ci gardam, teel ko touché. Te li tax mu koy touché du daw di ko dóori de, dafay bàyyi Balla Gaye jóg mu dajeek moom. Ndax Balla bu sonn, il faut mu buy dóor, il faut mu am benn geste bu mu def.
Noonu lay dóor.
Loolu c'est naturel ci moom. Boy Niang su liiree loolu mën na ko touché.
Te Balla sax souvent buy dóor yaram bi yëpp lay yóbbu.
Déggoo lu ma la wax, Boy Niang, Balla Gaye buy dóor nga nekk sportif xanaa nga bañ ko xam. Mais buy dóor moo def dina am signe bu mu def buy wane ni moo ngi dóor.
Dóor.
Surtout nag buy dóor droitam bi. Ba pare am na mépp bu muy mépp, moom Sa Thiès ñoo ko nuróolee. Bi ko Sa Thiès defee, Boy Niang daa tàllal arrêt bi mu dal ko.
Waaye mu cof ko rek.
Te Boy Niang, Balla Gaye mépp boobu laago la ci moom. Boy Niang nag na fexe profité wu ci loolu. Heure buy lépp na tàllal loxo ba na mu ko tàllalee woon ci Sa Thiès. Su ko jëlee dafay xëpp ci kawam nag. Bu boobaa nag foofu la lamb, foofu la Boy Niang di amee téye lamb ji. Mooy que Balla Gaye, pour Boy Niang daan ko, il faut Boy Niang, Balla Gaye xëpp ci kawam, xëpp muy touché na ma kan muy day rek.
C'est xoolal, c'est naturel. Balla Gaye su ko Boy Niang touché, mu xëpp ci kawam. Bu xëppoo ci kawam nag laa maa ngi ko dégg mu naan sama tànk. Wallaahi, bu ko Balla, bu ko Boy Niang jiitoo ci ay tànkam, tar fatal ay ni ñu ñibbi këpp reeri Géejawaay. Lii man maa la ko wax. Waaye Boy Niang su wayadee dof dof lu ba ñu ne runkum daje, Balla Gaye sëq loxo droitam.
Téye.
Te bu boobaa waa Pikine dinañ yuuxu, parce que loolu tax foofu du fa génn te jël lu am. Maay wax ak yow, Balla Gaye bu sëqee su geño Boy Niang, du ñu fa jug te jël am. Te jël bi 90% ci Boy Niang laa gis ni mooy ñaanu. Waaye nag Balla Gaye de bu dof dof loo ba jël arrêt wala mu naagu ba xëpp naan samay tànk mën naa cee bëre, booy bi mënul ma dara. Barki Muhammad, bu ko jiitoo fii rek day rogalaat. Xam nga rogalaat? Xam nga rogalaat?
Ndox mi ndox laa.
Day rogalaat. Mën na foog ni da koy wër ndomb mu génnaat. Gis nga fii tànk bi bu ñëwee mu lonk ko caxabal mu ñibbi.
Ndeysaan.
Nit ku ne da nga koy bàyyi lu fooram.
Dëgg la.
Balla Gaye dafa am fort, wax naa ko. Boy Niang dafa am fort. Balla Gaye suy jaay waane wala jéem bëgg lu neex nit ñi ba génn di maye loo xam ne ci làmb ji naan mënaluma dara, wallaahi dina am mbetteel si combat li kay man maa la
D'accord, li ma si mettre rek, mais bon.